Sama oto taal ko, dugal ci Ibrahima, mu jël ay kayitam, ñu ne ko nañ dem Sen TV. Peut-être que Ibrahima ne Abdou Nguer xamuma, xam nga ci milieu mun nga nekk, mun nga am noonu, mais source bi mu am moo baaxul. Bàyyil ma dem leeral ko moom, bu dellu soité ci plateau mu weddi li mu waxoon. Ma taal sama oto dem ba Sen TV. Abdou Nguer ak gis naa ay vidéo mu wax ne nervi la àndal, mais ñun nous ne sommes pas dans ça. Ay jullit lañu, nous sommes d'honnêtes citoyens. Man maa taal sama oto yóbbu Ibrahima ba foofu. Bi ñu ñëwee foofu, comment ça s'appelle encore, la dame la Fatimata qui animé émission bi, moom lañu fekk ci bunt bi, ñu présenté wu kon le nominé Ibrahima Bari Gassama mi ngi nii. Abdou Nguer lañ soxla woon parce que daf ko tuumaal léegi, mu ko ñëw pour won ko rek, won ko opportunité que il a été abusé, il a été abusé, pour mu rectifier li mu waxoon. Fatima ci boppam affaire yi daf ko bett. Boo xoolee ci biir vidéo bi, bi Abdou Nguer di wax loolu, moom mi ngi taf gémmiñ gi. Moom Fatima boobu ci boppam moo jël téléphone am woo Abdou Nguer, parce que Ibrahima présenté wu na ko: ah sëñ bi, da nga maa tuumaal, li nga wax de du nii ak nii. Abdou Nguer tontu ko ne ko: yow yaa war a indi sa preuve, xam nga yoonu tribunal, demal tribunal. Mi ngi nag, maa ngi koy dégg mu naan daf ko ne maa tey. C'est pas vrai, billahi wallahi taalahi, Yàlla laa jël seede, c'est pas vrai. Dafa ne ko: yow yaa war a indi sa preuve, demal, xam nga yoonu tribunal, demal tribunal. Ibrahima ne ko ok, delloo portable bi. Fatimata ne kii ko xamante la, dinaa dem ci yoon.
Pour yéen yi nga xam ne histoire bi xamuleen commencement bi, dañu ciy dellu si ci li waral coowal dem Sen TV ak coowal woonaa Abdou Nguer ak lii la ma tont ak dañuy dem ca yoon. Lan moo waral wax jooju? Lan moo fi indi loolu? Dañuy dellu ci gannaaw ci wax joo xamante si ne Abdou Nguer moo ko waxoon jëme ko ci enseignant bi. Bu ko defee ñu dellu si waat.
Yow même enseignement boobu taxawal ñeenti meilleur jàngalekat yi ñu nommé, kenn ki moom fraude la, waruñu ko woon dugal foofu. Nanu delloo suñu xaalis.
Ndax lan?
Dafa am, dama ne seen yéen Sénégalais yi daa jël témoin, waa Grand Dakar sax laay wax. Ibrahima ki ci tudd Ibrahima, bu ngeen xoolee photo am na ku tudd Ibrahima. Laaj leen waa Grand Dakar kañ la gëj a jàngale.
Man moom du ma jàngalekat, waxkat laa.
Kañ la gëj a jàngale? Laaj leen ko waa Grand Dakar.
Man moom haut-parleur.
Te dañ ne pour critères yi.
Sant Puy, jàngalekat buy sant Puy bariwut.
Maanaam critères yi dañ ne enseignant clé en main mooy premier critère. Mais yow nan ngay nekkee meilleur joueur te compétiroo ci année bi? Loolu nu mën a nekkee?
Mais fa lañ commencé tamit aussi, fa lañ commencé aussi.
Waaw, yow joué woo année bi, maanaam année bi yow yoroo clé en main, yoroo ko ci année bi.
Ñu jox la ballon d'or. Ñu jox la ballon d'or.
Ñu bëgg la doon dugal ci meilleur joueur yi, nan la mën a nekkee?
Jox la ballon d'or.
Par année de critère la aussi.
C'est impossible. Nañ dem Grand Dakar ñu laaj leen Ibrahima moom, Ibrahima Bari xaw ma nan la, Bari Gassama. Ibrahima Bari Gassama mu ngi may dégg. Génnal lii la Diomaye jot a jox nga delloo ñu ko. Dama ne Grand Dakar laa wax. Dama Grand Dakar nga laaj. Ndax beneen bi ci topp critères yi mooy dañ ne da ngay am 50% minimum ci réussite. Dem leen xool statistiques yi ndax moom am na 50%. Dama ne fépp lay loo xoor am. Liste bii nag moom ñu génne Diomaye ñii mu nommé meilleur enseignant. Su doon football enseignant contre enseignant damay def recours. Parce que fraude bu xasee am ci benn rek mooy liste bi baaxul. Kon même 1 ba 6 mën nañ ko càmbara. Loolu liggéey enseignant yi la, enseignant yaa ngi may dégg, ñoom xamante ni seen biir.
Léegi
Fi mu toll nii sax, est-ce que
Voilà.
léegi xam nga nu ñuy def.
enseignants yi tal nañ la fi mu toll?
Dégg ngeen loolu nga xam ne mooy tuuma yi Abdou Nguer yëkkati woon teg ko ci kaw enseignant boobu nga xam ne dafa bokkoon ci enseignant yi Bassirou Diomaye Faye, président de la République, décoré, wane ne ñii ñooy meilleurs enseignants yi ci réew mi ci at yi nga xam ne moom la ñu génn. Léegi nag lan moo tax Abdou Nguer wax ne kooku nekkatul enseignant, ak itam lan moo tax Ibrahima bokk ci concours bi? Loolu dañuy ànd déglu ki nga xam ne mooy magu Ibrahima, mu andi ñu ci ay leeral ci Ibrahima, depuis kañ la concours bi tàmbali ak kañ la ci Ibrahima bokk, ak lan moo waral concours bi président Macky Sall bàyyi ka fi, Bassirou Diomaye Faye yeggale ko. Loolu andi na ci ay leeral yu am solo moom magu Ibrahima bii. Kon ñu ànd déglu ko dellusiwaat.
Le 1er octobre 2000 jusqu'au 16 décembre 2024, Ibrahima il est enseignant clé en main. Mu compétir ci Grand Prix chef de l'État édition 2023. Foofu ma taxaw fa tuuti parce que Compétition boobu bu am solo la te baax nañu leeral ko, parce que am na ñu ci xaw a bëgg a laale politique te politique bokku ci, parce que édition 2023 bi, le régime de Macky Sall, ministre Cheikh Oumar Anne, ministre de l'Éducation nationale, ñoo ko organisé. Nan lay demee? Mooy dafa am compétition au niveau départemental. Bu amee compétition au niveau départemental, Ibrahima génn ci. Mu am compétition au niveau régional. Compétition régionale ak Dakar li muy toll avec les trois académies, moom mu génn si jël première. Ñu war a dem compétition au niveau national. Sur les 42 ñu compétir au niveau national, Yàlla suturaal ko, dimbale ko, mu bokk ci six ñi génn. Donc loolu pour dire que loolu yëpp ci nguuru Macky Sall, sous le règne, le magistère du ministre de l'Éducation nationale Cheikh Oumar Anne, ñoom ñoo ko organisé, ñoo tànn seen jury, ñoo def lépp. Bi élection yi 2024 ci jubsee ak perturbation liée aux élections yi, loolu moo tax organisé wuñu ko. Donc après élection, régime bu bees bi dafa ñëw rek organiser cérémonie bi, li tànn jury bi, critères yeeg lépp, régime bu bees bi laalawu ci dara, lépp ci régime défunt régime bi lañ ko organiser. Waaw, donc kooku compétir ba egg foofu, gañewul sax prix bi, dafa bokk ci six nominés yi, muy un honnête citoyen, un honnête fonctionnaire, nga bëgg a jël tuuma teg ko.
Leer na naññ ne régime Bassirou Diomaye Faye laalewuñ ci ñii nga xamante si ne ñoom lañ nominé en tant que meilleur enseignant. Loolu moo ngi am ci jamonoy Macky Sall, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moo ngi bàyyikoo ci magu Ibrahima bii. Concours bi depuis 2023 la woon jàpp 2024. Li waral mu ñëw ba 2025 ñuy door a def cérémonie bi moo di ne élection yi nga xam ne jaaroon na fi ak dàqum élection yeeg yooyu yëpp, xam ngeen ne kon ci jamonoy 2024 yi mënuñ fi woon a organiser genre cérémonie yooyu. Loolu lu yanu maanaa la. Li nga xamante si ne moom la wax nag te man mu ëppal ma solo ci wax ji mooy li mu wax ne plainte bi ñu déposé pour Abdou Nguer, danañ ci boolewaale média yi nga xam ne fa la Abdou Nguer toogoon doon wax wax jooju di ko jëmale ci Ibrahima.
Parce que Ibrahima jullit la. Man bu may première réaction bi ko Abdou Nguer tuumaale, dafa ne: "Ah, kii Abdou Nguer da xaw ma kii, ki ko informé da ko abusé, bàyyil ma dem yóbbul ko kayit yi, won ko ni dafa juum." Kon xam nga ni kooku bëggoon na dox jàmm. Mais Abdou Nguer moo ne ko demal tribunal. Abdou Nguer moo continué dem ci plateau yi di ko saaga démb, ne ko enseignant boobu dulkat la ak chroniqueur bu mu doon xuloo. Ah, mu tudd ci turam ne ko Ibrahima Bari Gassama, yow laay waxal, yaa ngi may dégg. Mais kon kooku kay, comme que dafa wóolu boppam, mais nañu dem ci yoon, yoon atte ñu.
Plateforme bi mu ko waxee nag wala lay.
Non, mais kooku ça c'est la loi qui le dit. De la même manière que nu ñu koy toppee ak support médiatique bi nekk Sen TV yi njëkk a def kii boobu, ñu leen di toppee, mais noonu la ñuy toppee Source A, parce que support médiatique boobu la utiliser aussi pour saaga Ibrahima. Donc non seulement moom dañ koy topp, mais dañuy topp support médiatique bi, parce que loolu la ñu yoon may. Ñoom ñoo ko jox opportunité, jox ko micro. Moo tax loolu damay inviter les médias ñi ñuy def briefing, ñi ñuy jox seen micro yi ñuy animé, ñuy def briefing pour xam li ñuy wax, parce que xam ne li leen yoon tëgg.
Lii mu wax fii man moo ma ëppal solo ci wax ji, moo gën a tax ñu jël suñu temps def ci vidéo, muy média yi nga xamante ne ñooy jox ñenn ñi micro yi ñuy tuumaal ay nit ci seen ay plateau, ñuy encouragé tuuma yooyu nga xam si ne ñenn ñi ngi koy def di ko jëmale ci ay nit. Moo tax li ñu waxoon rek, fu ñu daane ñooñu nañ daanaale média yi. Kon lii mu wax lu ama am solo la, lu jara jëfe la.